يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Alhamdulillah, bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sadiqi alwaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmata shaykh udur lana bi hadha almahdari walta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafar. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, mu defal ñu tawfiq. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci téere bi di Ad-Dawaawinu Sitt, muy téere boo xam ne téere bu barkeel la, téere bu Mawlana Cheikh Ibrahim fonkoon. Ndax wax nañ ne ca ajam gu njëkk ga, bu fekk na téere bi pare, bi muy dem daf ko yóbbaale woon. Loolu yëpp rek dafay wane cofeel ak mbëggeel gu mu am ci yonent Yàlla Muhammad, tax téere bi yonent bi la ciy tagg, yonent bi la ciy way, ay meloom la ciy wax ak mbëggeel ak cofeel gu mu amoon ci yonent bi. Soo demee ci biir téere bi diñ ci fekk ay woy doy waar yoo xam ne lu yegg ci dayog melo, dayog melol ak melal ak dayog mbëggeel ak dayog cofeel gu mu amoon ci yonent Yàlla Muhammad. Di nga jàng ci biir tam ci ay waxam ci na moom dundam yépp rek am ko jagleel mooy yonent Yàlla Muhammad. Bokk na ci way yooyu wax ji mu wax ne: fa waqti wa saaati saraftu li dikrihi salaatan wa madxan minhu qad sirtu jaylama. Wax na ne ay waxtoom ak taam yépp rek am ko jagleel mooy yonent Yàlla Muhammad, te loolu itam moo ko def mu nekk punkal. Bokk na itam wax ji mu wax ne: fa xarsi wa bustaani fi madxi Muhammadin maxatatu sirril xaqi lil waxyi mahbat. Wax na ne toolam ak mbayam ak léppam rek mu ngi ci tagg yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy wàccuwaay dëgg, teyit mooy wàccuwaay waxyu bi. Bokk na itam wax ji mu wax ne: fa kaana maashi wa intaashi bi dikrihi fa qulu jihaaran inna barhaamu qad ashiq. Wax na ne suma dundam ak li koy dundal yépp mu ngi ci tudd yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi mu ne kon wax leen te biral seen kàddu ne Barhama jeex na takk ci mbëggeel. Kon yépp ay way wegg dayo la ci mbëggeel ak cofeel ak yenn way yu mel noonu. Tabarakala. Su ko defee kon téere bi mu ngi ko tudde Ad-Dawaawin Sitt ngir na téere bi mu ngi boole juróom benn diiwaan, juróom benn diiwaan la ñu boole ko tudde ko Ad-Dawaawin as-Sitt. Diwaan bi ci njëkk nag mu ngi ko tuddee Taysirul Wusul ila Xadrati Rasul. Taysirul Wusul, yombal ak jokku jëm ci xadratu rasul, muy xadratu yonent Muhammad. Ñaareel bi mu ngi ko tuddee Iksiru Saadaati fi madxi Saydi Saadaati, fàggandiku waayu texe, fàggandiku texe mu ngi ci tagg sangu-sang yi, yonent Muhammad. Ñetteel bi mu ngi ko tuddee Sulwu Shujun fi madxi Nabiyil Mamun, dañu njaqare wala defaluk njaqare mu ngi ci tagg yonent bi nga xam mooy ki ñu óolu. Ñeenteel bi mu ngi ko tuddee Awthaqul Ura fi madxi Saydil Wara, gën jaa dëgërug buum wala buum gi gën a dëgër mu ngi ci tagg sangu mbindeef yi muy yonent Muhammad. Juróomeel bi mu ngi ko tuddee Shifaul Asqaam fi madxi Xayril Anam, saafara ak tawat yi mu ngi ci tagg gën ji mbindeef muy yonent Muhammad. Juróom benneel bu mu ko tëjee nag, mu tëjee ko Nuurul Xaqi, leeru dëgg gi, Nuurul Xaqi, leeru dëgg gi. Su ko defee kon yooyu mooy juróom benn diiwaan yi nga xam ne moom la téere bii dajale ba tax ñu tuddee ko Ad-Dawaawin as-Sitt. Su ko defee incha allah ñu ngi ko fas yéene commencé, di ñaan Yàlla itam eggale ko ci jàmm, di ci ñaan ak tëbbu, di ci ñaan ak tëbbu.
Ba luñ ci wax itam incha allah ñëpp mën ko dégg. Tabarakallah. Alhamdulillah. Aba alqalbu illa an yakuna mutayyama xalifa garaamin binnabiyi muhayyama. Abitu bi layli timmi sahraana munshidan li dikri alladi qad taaba bad'an wa maxtama. Usaajilu fihi lwurqa layli wa jiirati niyaamun wa jafni kalmazaanibi maghrama. Unadimu durra allafdi fi dikri wasfihi waxsin bi wasfi albadri durran munadama. Muhammadu miftaaxu lfutuxaati sayyidi wa xaatimu silki rusuli xatman muqaddama. Bihi naala kullu alambiyaai manaalahum bihi zinat alxadra tuwaqir wa azima. Rasulun min almawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama. Fa nachatuhu kanziyatu alxaqi waxdahu lizaaka ataana qaasiman wa muqassama. Baay mu ne aba alqalbu illa an yakuna mutayyaman. Aba bañ na alqalbu xol bi, xol bi bañ na, te xol boobu nag xol bam ci namm nag mooy ab xolam. Ndax nuxaati danañ wax ne yow mutakallim léeg-léeg àllu maarifa dana koy remplacer, maanaam li mu waroon doon aba qalbi, aba bañ na qalbi sama xol, mu jël yaaw mutakallim ba def ko àll ba tey itam mu nekk aba bañ na alqalb suma xol bi, suma xol bi bañ na illaa an yakuna du mu nekk rek mutayyaman di ku ñu jaamuloo ci mbëggeel. Sama xol bi daal bañ na ne il faut rek mu nekk, il faut rek dana nekk jaamu mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad. Xalifa xaraamin muy aji taqoo ak mbëggeel googa, foo ko fekk rek muy taqoo cofeelam ci yonent bi, foo ko fekk muy taqoo mbëggeelam ci yonent Yàlla Muhammad. Muhayyaman muy ku ñu gëlëm loo bi nabi ci yonent bi. Abitu bàyyi mu ne abitu dana ma fanaan abi wala bokk abitu maa ngi fanaan bi lay timmi ci guddi goo xam ne guddi gu mat sëkk la. Wax nañ ne mooy guddi 12 nga xam ne leeru guddi ga gu bëccëg dafay jokkaloo balaa jant bi soo weer bi génn, su weer bi génn itam balaa moo tëddaat dana fekk jant bi fenkaat. Moo tax leeru guddi ga gu bëccëg dafay jokkaloo, te it wax nañ ne mooy guddi gi yonent Yàlla Muhammad juddu. Bàyyi muy dinaa fanaan ci guddi gu mel noonu saxarana may fokk di ñàkk nelaw, munshidan may woy li zikri ladi ci tudd ki nga xam ne xataaba tey na bat an ca njëlbeen wa maxtaman ak ci ak mujj. Maa ngi tagg, maa ngi tudd koo xam ne njëlbeenam dafa teey ak mujjam itam kazalika dafa teey. Njëlbeenam ak mujjam moo yam, mosul jaar ci ak réer. Usaajilu maa ngi joorwanteeg fii ca guddi ga alwurqa, piccum wurq muy am peket. Maa ngi joorwanteeg moom layli suma guddi googa wa jiirat yi te fekk sama dëkkandoo yi ne amoon ñu ngi nelaw. Maa ngi joorwanteeg piccum wurq moomu. Joorwante mooy nga def ma def, mooy jongante. Comme jigéen ñay jukki ca teen ba nañuy awantoo goj ba, bu kii xëcc kii xëcc kii xëcc kii xëcc, loolu mooy joorwante. Loolu bàyyi di wax ne picc mi su sabee rek, su sabee ba daane rek man tam ma sadd woy ci yunt bi. Picc mi sab ba daane ma sadd woy ci yunt bi. Kon loolu lay misaal foofu. Kon picc maa ngi fanaanee sab, waaye man tam maa ngi fanaanee sadd ay woy ci yonent Yàlla Muhammad. Way jirati fekk boobakat sama dëkkandoo yépp ni yaa mun ña ngay nelaw. Waaye nag wajaf ni samay bët moom fekkewu ko, samay mbari bët yi kalmazani bi ña nga mel ne ay rigol, ña ngay sottee ko ay rangoñ maxaraman ci cofeel, ci mbëggeel gu mu am ci yonent bi. Loolu tam wax nañ ci zahir tam kazalika noonu la daan demee, ndax wax nañ ne bàyyi daf daan sotti rangoñ di jooy ndax cofeel gu mu am ci yonent bi. Loolu Barham Jóob wax na ko. Bàyyi mu ne unadimu durra lafz, unadimu maa ngi nose durra lafz ay wurusi baat, maanaam maa ngi tànn baat yi gën a rafet nga xam ne ay baati wurus la, mu di ko tànn rek ngir tagg yonent Yàlla Muhammad fi zikri wasfihi ci tudd melaw. Su may melal yonent bi damay tànn baat yi gën a rafet ma di ko melal. Bàyyi mu ne wax sin, wax sin na nga yéem ci ak taar bi wasfi badri ci melo yonent bi, na nga yéem ab taaram, na nga yéem melo taaram. Durran munazzaman, te baat yooyu su ma ko composé ba dajale ko dana nekk wurus woo xam ne wurus wu ñu nose la. Kon bàyyi mu ne su may tëgg yonent bi du baat bu ma jot rek melal ko ko déedéet, damay tànn baat yi gën a rafet rek melal ko yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne su paree day nekk wurus woo xam ne wurus wu ñu nose la. Muhammadun miftaaxul futuhaati, bàyyi mu ne Muhammadun Muhammad miftaaxul futuhaati mooy caabi fatxu yi, mooy caabi fatxu yi, caabi ubbi yi. Saydi tey mooy suma sanga.
Xaatimi silki rusuli mooy ki kaste calal ak yonent yi, mooy ki ñëw tëj leen. Xatman tëj goo xam ne nag muqaddaman tëj gu jiitu la, duut moo mujj de, mujjut de, moo jiitu woon. Tëj la goo xam ne tëj gu jiitu la. Bihi naala kullul anbiya, bihi ci moom yonentu boobu naala la amee kullul anbiya, yonentu yëpp mënaalahum seen may. Kon yonentu yëpp seen may ñu ngi ko amee ci yonentu al Muhammad. Bii tey ci moom zinati lañu taarale alxadratu pe Yàlla yi, pe Yàlla yëpp ci moom lañ koy taarale, moom mooy taaru mboolem pe Yàlla yi. Kon waqir na nga wekk waa jooju, wa azima nga màggal ko. Rasulu ndaw la boo xam ne minal mawla mu ngi jóge ci borom bi. Wa aadamu ta fekk booba kat lam yakun nekkut moom aadama nekkagut. Yonent la boo xam ne bi ko Yàlla yónni fekk sax booba aadama amagut, comme na mu ko waxee ca waxam ja, kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maa wa tiin. Kon ab yonent la boo xam ne Yàlla def na ko mu nekk ndaw te boobu sax aadama amagut. Wa yabqa tey dafay des rasula nekk ab ndaw daa iman ba faw, wa muazzam mu nekk kuñ màggal. Ni nga xamee noonu risalaam gi jiitu woon te fekk aadama amagut, ni mu nekk woon ab ndaw te fekk aadama amagut, noonu itam kazalik la ak risalaam di continuer ba ila yawmi diin. Kon fa nachatuhu kanziyatul xaq, fa nachatuhu ak soso moom yonent bi, kanziyatul xaq mooy kanzug dëgg ga, mooy kanzug Yàlla ga, foofu mooy cosaanam. Waxduhu moom dong nag, moom rek mooy ki bawoo foofa. Lizaaka looloo tax nag ataana mu dikkee ñu qaasiman muy aji seddale, wa muqassaman muy ku ñu rafetal xar kanamam, muy ku ñu rafetal xar kanamam. Muqassam mooy muhassan, mooy lu ñu rafetal. Yuqaal shay'un muqassam, tabarakallah. Bàyyi waxaan ne waaw, foog naa kon mun nañu yem foofu incha allah. Xam naa bu ñu ñëwaatee ñu yeggale waaye incha allah jarul ñu koy yàkkamti, mun nañ ko def ndànk-ndànk rek, comme diwaan bi moom macha allah yi woy yu neex ñoo ci nekk pour dar suñu mën di jël rek incha allah, ñu ko mën a mokkal ñu mokkal ko incha allah, wala lu ñu ci mën a mokkal ñu mokkal ko, tabarakallah. Su ko defee ko loolu mooy li am solo, tabarakallah. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di gàttal foofu incha allah beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.